Wa rahmatullahi, mbokku internet Firi Info, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku département bu Koungheul. Ñu ngi amaan mbégte saa su ne yéen ñi nga xamante ne baaxoo di suivre seen site bi di firiinfo.com ak yéen ñi nga xam ne leen topp li nga xamante ni moom mooy seen xibaar fi nga xamante moom mooy Firi Info. Tey ñu am mbégte, di mbégte boo xamante ni dalal ay gan ñu nekk gan yoo xamante ni ganu ndaanaan leen, gan yoo xamante ni macha Allah dañuy bégal nit ñi ci lan? Ci diine l'islam. Dañuy bégal nit ñi ci lan? Ci li nga xamante ni moom mooy ci tarixa bi nekk, di bégal nit ñi ci lan? Ci ay sikar yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu am am solo la. Ku nekk tim suñu ndeyjoor, ñu gën koo xam, borom xam-xam la ci zaahir ak ci baatin, mu ngi tudd Cheikh Moustapha Gaye, nga xamante ni tey ku ko tudd ci département bu Koungheul wala ci région de Kaffrine, ñëpp xam nañ ko ci lu neex lu muy def ak ci lu programme bi nga xamante ni daf koy def chaque année, di koy jagleel ki nga xam ne mooy woy juróom. Dañu si ñëw incha Allah. Kee nekk si càmmooy mu ngi tudd Mamour Ba, mi nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla fu Moustapha dem ñoom ñaar ñu ngi fa, moom tamit muy wéykat ci li nga xamante ni moom mooy ci tarixa bi ñu wax tarixa Tijaan. Kon dañuy bàyyi Moustapha mu nuyu ak ki nga xamante ni tim bu paree ñu Moustapha ñu ñëw si ki nga xamante ni moom mooy ci Mamour mu nuyu. Bu ñu paree tim ñu am leneen ci loo xamante ni mu ñu nuyul ñu ko ci, bu ñu paree ñu tàmbali liggéey bi. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu di ziyaara bu baax, tabaarakallaahu, tàmbali suñu nuyu, sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di nuyu sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, mboolem xalifa yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal ak li ko wër, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Ñëw fii nag, tabaarakallaahu, nuyu sunu buntu tey fii ci kër gi di Serigne Omar Dramé, di sunu xarit, di sunu soppe. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, tabaarakallaahu, ak mboolem yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la amee, tabaarakallaahu. Du nu guddal, dañu yemal ko kàddu yi rek, bàyyi ko moom, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Moustapha si nuyoo bi nga nuyu. Mamour Ba, ñu bàyyi la nga nuyu mbokku internet bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa Jotal Firi Info, leen ziar bu baax a baax, ànd ak sama waay Hadji Moustapha di waajal bisam bi mag muy le 26 décembre. Mu woon ma naa ko gunge Firi, moo waral sama teewaay fii. Seydina Omar, maa ngi lay déggee bu baax.
Ñu ngi lay fay, merci. Jërëjëf Mamour, ginnaaw bi nga nuyoo askan bi lay kon Moustapha, balaa ñuy démarrer li nga xam ne mooy liggéey, ñu bàyyi la ci nga amal nga bigal ñu ci ki nga xamante mooy si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi nga xamante tey ñoo lay sant.
Ala ya rasulallah ya afdal alwara fa nahnu fi diqin sadidi tarakumi, fa nahnu fi diqin walam narju farijan siwa llahi walhadi li sublil makarimi. Sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina gariban kama fi lbadi ya xayra raimi. Ila iya faj'al ahlana ahla urbatin wa ahla intiba'in sunnatin fi tarahumi. Nawdu alayya binnawaay yisi misla ma bi qala fi l-insa hinadatu asimi wasal liyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil qidami. Salliyan ya ilahi wajziyan, sang baa nga Madina, anna Muhammadan al-mukhtar. Sang baa nga Madina, alhamdu lillahi zil ijaadi wal qidami.
Bil wujudil bariz.
Cheikh Seydi El Hadji Malick ne:
Wasalliyan ya ilahi wajziyan, sang baa nga Madina, anna Muhammadan al Mukhtar. Sang baa nga Madina, summa salatu wa taslimun yafuxu alay miskin waran din alal zil fadli wal.
Cheikh Seydi El Hadji Malick ne:
Wasalliyan ya ilahi wajziyan Góor ga nee na anna Muhammadan al Mukhtar.
abada. Mukhtar fil.
Sang baa nga Madina, wa innahu iz arada Allahu nas'atana abana min nurihi nuran bil
Seydi El Hadji Malick nee na:
Wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadan
Mukhtar fil.
Sang baa nga Madina, wa innahu Iz arada Allahu nas'atana abana min nurihi nuran bil
Waaw. Mustafa la gën.
Wasalliyan ya ilahi wajziyan
abada.
La ilaha illallah, anna Muhammadan al Mukhtar fil qidami.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, sikar si neex na loolu. Mbokk yi, ñi nga xamante ne baaxoo dégg ngeen sikar si neex yi nga xamante ni moom la Cheikh Moustapha Gaye tijjee li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, mu nekk loo xam lu am solo, muy tàggkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi moom ak noo ko mën a taggee, wax dëgg Yàlla, boo nekkee jullit sax, wax dëgg Yàlla, war ngay am mbégte ci sa yaram, parce que booy wax, booy tàgg si yonent bi rek, dafa mel ni baati laa ilaaha illallaah day dugg sa yaram di vivre.
Abana min nuurihi nuurun nabil alamin.
Macha Allah.
Lim la bëgg a waxal foofu daal ci tënk lu leen ko mu ne daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xamante ni daal am na rek, Yàlla nga jël ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam amal la ci.
Ndeysaan.
Kon képp koo xamante ni juddu nga, moo xam nit nga wala jinne nga, Yàlla nga la amalee ci daraja yonent Yàlla Muhammad Alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah. Am na solo.
Moom Malik tëgg ci bayit boobu noonu, mu tënk nag li nga xamante ni mooy bunt bu njëkk bi, moom laa tëjee. Moo tax xam nga sallallahu alayhi wasallam mooy bunt bu njëkk.
Mooy bunt bi, waaw.
Lépp mënoo def dara Moo tax mu duggee tàngal li nga xamante ni mooy sallallahu alayhi wasallam.
te jaaroo si bunt ba. Am na solo, Cheikh Moustapha, ci li nga xamante ni moom nga wax sa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni tey Yàlla ci boobu moo ko njëkk a tàgg balaay ñi nga xam ne ñoom ñooy muqaddam yi, comme ni nga ko wax, Alaaji Malick Sy ak yeneen muqaddam yi, mu nekk loo xam lu am am solo la. Tey gis nañ ko koo xamante ni tey ñu bëri ñu ngi bëgg am doom, tey tuddee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow mi sax Moustapha nga tudd, wallahi képp koo gis rek mu day bég ci ki nga xam ne tey boo amee doom tuddee ko Moustapha, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu moom la Yàlla tum wax ci Alquran: laqad jaakum rasulu min anfusikum, ba aaya ba jeex. Ñëw tamit mu ne ko ma kaana Muhammadun aba ahadun min rijalikum, ba aaya ba jeex. Mu dem ba ne ko wa ma yantiqu anil hawa. Yooyu yëpp mu nekk loo xamante ni nga xam mooy li nga wax rek, parce que tey ñi nga xamante ni tey moom mooy ñoom ñooy kilifa diine yi mag yi, dañu am loo xamante ni Yàlla mu leen ko may ñu amee si barke yonent Yàlla Muhammad sallam, parce que nit ki mënul am dara te jaaroo si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li nga wax am na solo. Gis ne yaa ngi am looy tàmbali, looy waajal, loo xamante lu rëy la, lu département bu Koungheul di xaar, lu région de Kaffrine di xaar, waxatuma sax au niveau national, parce que mbir bi dem na ba def li nga xam mooy international. Moustapha, loolu lan la?
Waaw, Seydina Omar, ñi amaan mbégte rek, tabaarakallaahu, ci li nga wax noonu, ndax ñun tey bu ñu demee bay tagg Seydina Muhammad, Yàlla mu ngi ko jaarale ci suñu waajur bu góor.
Ndeysaan.
Koungheul fii ba Saalum ak li ko wër yëpp, boo ne Serigne Maguette Gaye, amul kenn ko xamante ni réeré na ko. Te Yàlla dogal na mu nekkoon rek moo doon yitteem. Ñu ngi koy defal ñaan, ndax nag doom ñaar lañ koy doyee.
Moo am solo.
Doom waajur naa lay doyee doom mooy su waajur bi dimbale ci dund, mu dimbale ay waajuram.
parce que loolu Ndeysaan.
Waaye nag ki nga xamante ne waajur bi dëdd na, mu leen di ñaanal Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Lii nag bokk na si ñaanal Yàlla, moo tax ñu di def benn bés boo xam ne ni at mu jot Dañ koy taxawal.
Dëgg la.
Ren jii mooy nekk cinquième édition. Day nekk takkusaan bu mag.
Mag.
Takkusaanu Seydina Muhammad, takkusaan Lay doon.
Bii moom spécial lay doon.
Ñu koy def.
Parce que dégg naa ci am na ay surprise yu bëri yi nga nar a kii yoo xam ne ñemagoo ko wax.
Yàlla xam Yoo xamante ni mën nga ma ko wax.
Macha Allah.
Bàyyi ba ci kanam doo ko wax. Waaye daal takkusaan la bu mag boo xamee ne ci ñaanal suñu waajur Serigne Maguette Gueye.
Dëgg.
Mu war a am le 26 décembre.
Le 26 décembre mooy dimanche bi di ñëw.
Dimanche bi ñu jëm.
Incha Allahu taala.
Incha Allah.
Am na solo.
Moom nag.
Mais sëñ Moustapha, foofu balaa ñu fi gis nañ tim ki nga xamante ni moom mooy sikarkat bu mag boobu, sa xarit, sa doomu ndey Sam. Te day ñëw parce que ñu ngi dégg tim ci internet bi, ci télé yi, mu ngi koy publicité. Sa diggante ak sa Sam, balaa ñu ñëw ci programme, sa diggante ak sa Sam, est-ce que mën nga ñëw? Parce que am nga loo xamante ni tey am na ñu la mag, ëpp la daraja, ëpp la xaalis, ñu bëgg ko ci Sam, mënuñu ko am. Yow sa diggante Sam, lan moo tax tey nga am ba Sam téye la téye boo xam ne macha Allah tey ñun xam nañ ci dara parce que dañuy nekk foofu tout le temps.
Seydina Omar, wax nga lu am solo. Te tudd nga si jëmm ji am solo.
Mooy Sam.
Mooy Sam, sëñ Sam bu nekk kilifa goo xamante ni Yàlla da ko nattoo, waaye nag Yàlla may ko loo xamante ni lu jafe la.
Macha Allah. Ndeysaan.
Muy nekk muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wax dëgg Yàlla am ci may. May boo xamante ni Koungheul, mu naan du Sénégal, monde entier, fu ne nga koy gis muy dem tagg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag Yàlla nga ko defal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu, mu nekk suñu xarit, nekk suñu soppe, nekk dafa dem sax ba dépassé soppe xarit, waaye ñoo bokk mën naa ne benn yaay buy jur.
Macha Allah.
Dakar gii mu nekk université, wax dëgg Yàlla su ma fa jógee dem këram, mën naa ne every time laa fay dem, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Amu fa loo xamante ni xaj ak seen. Mu nekk ku baax nag, wax dëgg Yàlla, nekk ku woyof. Moom it bëgg lu ñu boppam te Yàlla rek tax. Bés bi bi nga commencé, avant mi si ñëw, waxtaan nañ si lu yaatu. Mu ne Moussa, mu ne comme naa, mu ne ma yow ma la yow ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Waaw, sëriñ sa baay, sëriñ Maguette Gueye.
Macha Allah.
Xaw ma ko, waaye baay la ci man.
Macha
Mu nekk wax ju mu tuuse, te booba léegi moom lay jëfee.
Macha Allah.
2 at bu ko tàmbalee ñëwatu woon. Mais loxoom ñëw na. 3 ans yi mujj nag, 5 ans lañ ko def, 3 ans yi mujj nag, at mu jot dafay jógee Tiwaawan, ànd ak délégation bu mag a mag a mag a mag ñëw fekk la si bés bu tedd boobu noonu, Seydina Omar.
Ñëw. Am na solo.
Ku baax, ku yaatu, ku yiw, day ñaan dal Yàlla na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin. Am na solo.
Barke Seydina
Dana ñëw ci programme bi. Mamour, yaa ngi gunge sa ki nga xamante moom mooy sa xarit, sa doomu ndey, sa lépp, ki nga mooy Cheikh Moustapha, di waajal li nga xam moom mooy bésam boobu. Yow, bés boobu tey lan ngay wax askan bi nga xamante ñoom ñoo lay seetaan ci nga xam mooy ci site bi Firi Info?
Waaw Omar, ma nuyuwaat Moustapha bu baax, mi nga xam ne daanaka wéy boolewul bi man ak moom, suñu sama maam ak papaam ñoo ànd.
Ndeysaan.
Ay wël lay woon. Gis nga, depuis ma ñëw Koungheul ba léegi dana ma Mamour nañu ànd ci tant di wéy, ndax yow sa maam ak sama papa ñoo ànd doon wéy.
Xanaa kon yow yaa yore organisation bi.
Waaw, ñoo ngay wéy.
Ah.
Organisation bi nag mu ngi sama loxo.
Ndeysaan.
Parce que lu muy def dinaa ma Mamour kaañ seet woo ma, ma wax ma sama xalaat, ma wax ko xalaatam, mu trouvé terrain d'entente pour mu def lu bis bi réussir. Maa ngi rappelé jour bu nga koy njëkk a def, 24 décembre la ko defoon, spécial daayira la ko defoon.
Macha Allah.
Muy màgg di màgg ba doon léegi takkusaan, léegi romb na takkusaan sax, léegi gàmmu la ñuy wax.
Gàmmu la, parce que daaw moom, est-ce que bu daaw bi sax dana ñun ñu ngi fa woon, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Macha Allah.
May wax mbokk population Bambouk, ne leen wax ne le 26 décembre, incha Allah, Sam dana fi ñëwaat, bëggee leen si yenent bi.
Incha Allah.
Ànd seeg Tafsir Malick Gueye.
Macha Allah.
Waxtaan leen si yenent bi, bëggee leen si, incha Allah. Boobu bu ngeen fa jógee, ngeen am lu ñu yóbbaale seen kër. Naam, woy dina neex sax, mais Tafsir su ñëwee tasaat mbir mi, ñëpp dinañ si jëlee njëriñ, incha Allah. Ñu si invité ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf, jërëjëf Mamour. Cheikh bi, ñu ñëw si programme.
Waaw, tabaarakallaahu, Seydina Omar.
Waaw.
Comme ni ko sëñ Mamour waxee rek, ki war a ñëw di Serigne Sam Mboup, comme ni ko waxee sànq, nekk koo xam ne monde entier yëpp xam ne këru diine yëpp lay bégal. Loolu moom ñëpp xamee ne ko, te bis bi yëpp noonu la, incha Allahu rabbi, ndax góor gu soppe ñëpp la woon.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ko bokk.
Macha Allah.
Amul benn góor Yàlla bu nekk si kaw suuf te bindu ci moom. Tabaarakallaahu, moo tax bés boobu bésu ñëpp la, Tijaan, Murit, Xaadir, Ñaseen, Laayeen, ñëpp.
Macha Allah.
Ñoo moom bés bi. Programme bi nag moom Sam bu ñëw, kon Mamour juj na ko sànq, muy ànd ak borom xam-xam bu tedd bu mag, ñu naan Tafsir Maodo Gaye.
Macha Maodo Gueye mooy ko fi ñëwoon daaw.
Mooy wax dëgg Yàlla di jàmbaar.
Borom xam-xam la.
Ci borom xam-xam. Te yemoon foofu mu neex suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, muy Sëriñ Mbaye Sy Abdou.
Waaw.
Yaakaar naa ne ñi ko xamul bëriwul.
Ñu koy ñëpp a ko xam ci Sénégal ak bitim réew.
Yàlla Di doom ci Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu.
Macha Allah.
Ren tey jii fi may wax yow nii moo yor daara maam Seex Al Hadji Malick. Man mi wax ak yow moom may tarixa Cheikh Ahmad Tidiane.
Macha Allah.
Doomam, xaritam na maam Abdoul Aziz Ñu tuddee ko moom Dabaax.
Moom Abdou Sa génération la.
Wallaay ndeysaan, moo war a ñëw.
Ah, loolu moom surprise.
Xam nga loolu Sant Yàlla la.
Loolu sant
Te surprise la aussi, moo war a jógee Tivaouane. Ànd ak kilifa yu tedd, war a jógee Tivaouane, incha Allah rabbi, ñëw ci bés bi.
Ndeysaan.
Loolu nag teraanga la, sant Yàlla la. Bu nu xëyee dañuy jàng alxuraan ci ndigalu imam yi nekk ci dëkk bi yépp, parce que dañu faa teew ak li wër dëkk bi nag. Parce que ñun Omar, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ko ni ñuy waa village yi di bëggee sax.
Ndeysaan.
Koungheul bëggee wuñu ko.
Ñun xam nañ loolu.
Village ñëpp ñuy bëggee, Yàlla xam na loolu.
Parce que daaw lu ñu fa gis, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, kër Koumpentoum jëm ba Tambacounda, ñoom ñëpp.
dafa fees ba. Ndeysaan.
Ñu ngi wàcc seen délégation ngir ñëw ni sa suñ jëmm ju xeebu ji. Fi may wax ak yow ni, Yàlla xam na ko, bés bi Yàlla sàkk ni daf may woo ci village yi ngir rek am mbégte ak contournement yoo xamante ne dañ ko jël ay décision ci bés bi ñu waaj.
Ndeysaan, macha Loolu mooy lu baax li nga tàmbali dem ba léegi moomu too ko nii ñoo ko moom.
Loolu nag sant Yàlla la. Wallaay ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Man mii moomatuma sa bopp sax fu mu toll.
Waaw.
Ndax ñoom cofeel gi nga xamante ni am nañ ko suñ ñun ak suñu jëm ju xeeb.
Ndeysaan.
Bés bi daal dimanche la, bu ñu xëyee ni jàng alxuraan. Tabaarakallaahu, ginnaaw bi jàng alxuraan nekk ci yëpp mbayeen yeeg sàmbeen yi. Tabaarakallaahu, bu ngoon jotee nag ñu def fa wasifa. Wasifa bu ama am solo, incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Ginnaaw bu ñu jógee su paree nag, sama mbokk yi may àndal tagg yonent Yàlla Muhammad nga xamante ni ñu ngi fi.
Ñu nekk ci biir Koungheul.
Ak Koungheul.
Ak département.
Ak ñi war a jógee nag Dakar aussi ñëw.
Dañuy ñëw.
Parce que am naa ay sama xarit yoo xamante ni mbokk nabee lañ.
Ndeysaan, macha
Ñi war a jógee Dakar, ñii Kaolack, ñii Mbour. ak ñi mbokk ak ñi nekk Koungheul.
Ñëw fekk si Ndeysaan.
Ñu ànd nag def première partie bi. Su loolu weesoo, 22 heures ñu def cérémonie officielle bi. 22 heures 30 nag, ci kattanu borom bi, ci lay Serigne Sambo di dugg si.
Ñëw.
Bégal li ñu si yonent Yàlla Muhammad, du bàyyi nag benn kër. Dina bégal murit yi, tijaan yi, ñeseen yi.
Ndeysaan.
Su noppee, sunu xarit, sunu soppee Tafsir Maodo Malick Gaye Daal di firi lépp loo xamante ne tagg nañ ko yonent bi.
yëkkati.
Ndax nag ñaara am, woy ak waxtaan. Suñu woyee ba noppi rek, dajal micro bi, waxtaanal kana yonent bi, alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Bu loolu weesoo nag, ginnaaw bu tegee micro bi nag, ñu dugal sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit Alxaaji Abdou Aziz Dabakh mu sëriñ Mbay Si Abdou.
Mu xalifa.
Dabakh mu Seydi Alxaaji Malick.
Ah, bu Seydi Alxaaji, ah, loolu am na solo.
Loolu nag sant Yàlla la. Koungheul lay amee, ñaari Baay Faal.
Ñaari
Soo xamul ñaari Baay Faal, may la ci wetu hôpital bi wala ci wetu sapeur pompier bi.
Sapeur pompier.
Seen xarit, seen soppe Alxaaji Moustapha Gaye.
Am na solo.
Ñu gën koo xam ci caat mu sëriñ Babacar Sy.
Mbaa amul ñoo ko tuddee?
Incha Allah, waaw, am na ñu ma ko tuddee. Ku ci mel ni sunu papa Ada Camara.
Ndeysaan.
Xam naa ne kenn réeréew ko ci Koungheul.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, mu Ci parrain yi la bokk.
ci parrain yi la bokk. Ku baax la te bëgg tarixa bi.
Wallaay, waa daara sopp Ñoom it ci parrain yi la ñu bokk, ak sunu xarit, sunu soppe Adja Mbombe Sall.
Jàmbaar la, macha Allah.
Ak le ministre Abdou Mboup.
Ndeysaan.
Tabaarakallah, ak soxna Ab Saba, ak sunu xarit, sunu soppe Serigne Baye Mor Sy, mu Serigne Maodo Sy, mu Serigne Mor Sy Baye Dame.
Macha Allah.
Tabaarakallah, moom it ci parrain yi la bokk.
Serigne Mor Sy.
Moom daal maa ngi ci xaar waa dëkk bi yëpp.
Macha Allah.
Waaye nag maa ngi ci xaar ñi wër dëkk bi yëpp.
Am na solo, incha Allah. Mamour, am nga loo si yokk?
Waaw, am naa lu si yokk tuuti, maanaam bu kenn des, na ñëpp ñëw, incha Allah, teewee bis bi, comme ni ko Moustapha waxee, Sam dana ñëw bëggal leen si laay yi, murid yi ak xaadir yi ak ñaseen yi yëpp, bàyyi benn kër génn, incha Allah.
Am na solo.
Bu ko jógee, incha Allah, comme ni ma ko waxee rek, Tafsir Malick Gueye dana ñëw tasal leen lépp lu sàmm wéy, waxtaan leen ko, firil leen ko, ngeen dégg ko ci kàllaama boo leen ko bëgg a dégg, maanaam kàllaama olof.
Macha Allah.
Incha Allah, mu ngi leen di xaar, incha Allah, bis bi le 26 décembre, dimanche, ñaari Baay Faal. Koo xamul tam, comme ni nga ko waxee, wutu hôpital, ngeen ñëw yéen ñëpp, bu kenn manqué, incha Allah, ñu ngi xaar ñëpp, tabarakallah, jërëjëf.
Am na solo, Mamour. Waaw, am nga loo si yokk? Waaw.
Li ma fàtte woon rek mooy maa ngi nuyu nag sama yaay.
Incha Allah, waaw, suñu yaay.
Waaw, suñu yaay.
Ah oui.
Ndax bi ñu ñëw fii, man fu ma war a dem, ku ma woo gàmm ne ma kaay gàmmal ma, damay ñëw ci yaay ne ko nag dëkk sàngam nee naa dem gàmmal leen. Damay génn nag, du ma takk dus, waaye damay tàllal loxo nga ñaanal ma Yàlla.
Macha Allah.
Te heure bu ñu ñaanalee, bu ñu demee jël fa ndam lu yaatu, ñu indi ko.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Am na solo.
Dëgg Yàlla, kon ñu ngi nuyu suñu wajur bu góor ak suñu mag yi nga xamante ne ñoo ne ci kër ga.
Ndeysaan.
Xam nga ci dara, kër ga gën a ndaw.
Waaw.
Ñooy caat.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañoo jël teg ñu foo xam ne ñun sax egguñu fa.
Ndeysaan.
Loolu nag sant Yàlla, góor gi am na yeneen njaboot, waaye ñun la Yàlla tànn ñu tagg yonent Yàlla Muhammad. Ñoom it ñu bëgg ñu si, comprendre ñu si bu baax. Pour Réew mi ci wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi ñu ànd ak ñun ni ñu ñaanal.
Di leen si jàppale.
Sa xarit, sa soppe Cheikh Magay Gaye.
Magay sama xarit, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di ziar ak taawu góor gi Ahmadou Gaye.
Waaw, Gaye, waaw.
Moo nekk fële ci université Bambey, nekk fa njiit, ñu ngi koy ziar bu baax.
Jaaga.
Ak mboolem daal ñu nekk ci kër ga.
Kër ga, waaw.
Ak sunu ay soppe, sunu ay xarit, ñu ngi leen di ziar.
Soxna si moom.
Waaw, soxna si xam naa ne programme bi passé.
Ah, incha Allah, Yàlla baax na. Am na solo, mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Moustapha Guèye bi nga xamante ni tey moo amal daje bu mag, maanaam li nga xamante ni moom mooy gàmmu gu muy def chaque année, ci koy ñaanal papam foofu ci nga xamante moom mooy si ñaari Baay Faal. Mu jàpp na ko dimanche bi di ñëw, le 26 décembre 2021, fii ci Koungheul. Gis ngeen, wax na ko léegi, soppi yi nga xamante ni mooy ay xaritam, ay surtout Alaaji Maalik yi nga xam ne war nañ fay ñëw, jógee ba Dakar wala ba Tivaouane, Ak mbokk yi nga xam ne mbokku jullit jógee ci département ak région bu ñu mën a doon, mu nekk loo xam ne mu ngi noonu. Te xam naa tim mu nekk loo xamante ni bés bi wax na ko léegi, bu mu koy tàmbali ci daayira la toll, mais léegi dem na ba mbir bi léegi moomatu ko, nit ñi ñoo ko moom. Parce que tey lu baax boo koy tàmbali rek, lu nar a neex rek dana métti, mais tey dem na ba xamante ni macha Allah ci cinquième édition bi jaar-jaar yi métti na, bu ñu naroon day gudd. Mais balaa ñuy tëj, daneen bàyyi ci Moustapha mu yëkkati waatal ñu yonent Yàlla moom tàggataat ñu ko, buñ paree ñu bàyyi lañ ngeen tàggatoo bi nga xam ne ba bés bi incha Allahu taala.
Muhammadan xayral bariyati ata.